Révélation, rawatina ci gis-gis bu leer bi nga xamante ne am nga ko ci dossier boobu. Liñ ci waxoon yëpp, je pense que ni Sénégalais yi gis nañ ko. Kon loolu rek day firndeel que ni donc bokkoo comme ni ngay waxee ñi nga xamante ni dañuy seet, yow giskat nga, comme ni nga ko waxee à chaque fois. Dañuy dem nag ci li nga xamante ni moom mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ni suba day def tournée économique fee sa Casamance. Donc ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yëpp di ko ci xaar. Gisoon nañ ci conseil des ministres bi Ousmane Sonko di premier ministre génn na ngeen ko génn ngeen teeru ko. Ban jàngat nga am ci suba tournée économique bi nga xamante ne nii président de la République dina ko def fee ca Casamance?
Waaw, loolu kontaante rek lañ ciy am ak mbégte d'après li nga xam ne moom moo fiy jot a xew rek. Bu demee tey ba Ousmane Sonko daal di taxaw ne nañu gunge ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que donte ñu baree bari révélation yu bari génn na, ñu ne président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye jeex na, mbir mi jeex na, lépp lu ci mënta xew. Dama yaakaar ne dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na jàmm dellu seen diggante. Donte ñol-ñol amoon na nag, ñaawoo amoon na, parce que wax la ak wax. Ndax diw moo wax ñu toll gis ne diw.
Mais image bi tamit.
Waaw.
Lu
Waaw, image bi mbégte rek lañ ciy jàng, mbégte la ñuy jàng ci image bi. Ndax image bi boo ko jàppee rek da ngay xool ne fii jàmm am na wala jàmm sax mi ngi bëgg a dellu si. Moom laay wax parce que ñaar ñoo xam ne kat dañoo am ay problème. Ba problème yi sérieux, kon du ñu jàkkaarloo nii di kaf, di reetaan wala dara. Waaye nag nañu xaar, stratégie politique dafa bari, dafa am. Stratégie politique dafa am, Abdou Khoudia. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel, parce que kat yow boo jubee fenn kat nit ñi commencé woo woo yuuxoo, foo teg tànk wala foo wax nit ñi ne baaxul, nga xam ne kat diw mii moo tax nga tax ki tax nga tax moo tax nga tax. Xaaral ma dellu ci waat ca ndax ma tax loolu it mën naa ne. Waaw, parce que kat mbir bi mu amee ba tey ku ne xam ne ne président bi gis nga yi muy dund bi ñaxee ne kat digganteem ak Sonko neexul. Am na fem ñu fi yëkkati woon ay morceau yu rouge foofu ci côté jàmm gën si Kap Mbaaw. Ñu toog gisaat, gis nañ ci réseaux sociaux bi, gis nañ ci réseau social bi li nga xam ne moom la ñuy wax ci digganteem a Sonko ak Jomaay. Dafay mel ne kon mbir mi liy tooy jógewul ci côté Ousmane Sonko. Yuuxoo mi ngi am, ay mbir mi ngi am. Est-ce que loolu tamit taxawul recul bi am, li ñuy wax comme reculer pour mieux sauter, nga reculer waat ñëwaat? Parce que boo xoolee photo bii ñu wan, soo xoolee ci cadre bi doo ne ñaar ñi ñaar ñu am problème lañ. Boo nee ñaar ñi histoire am na, boo nee ñaar ñi dara am na. Boo xoolee ñoom seen ñett ñii ñu àndee seen reetaan gi, da ngay xam ne ñii ba pare c'est la première fois ñu gis ay bañu Bassirou Diomaye Faye mu reetaan. C'est la première fois nit ñi gis ko. Bassirou Diomaye, c'est la première fois amoo benn image boo mën a gis ko loo xam ne day wax di sourire wala dara. Kon sourire bu amee, président Ousmane Sonko def blanc njaayam, moom mu sef jasneer bu vert Sénégal.
Yóbbu ko Drapeau yi équipe nationale.
Tubaarkàlla. Waaw, yóbbu ko ci remise de Waaw, mu ànd ak li nga xam ne mooy joueurs yi.
ànd ak joueurs yi def.
Loolu tamit dañu naan Yàlla na xel dal, parce que li may wax ci saa su ne, nee nañ tournée bi Ousmane Sonko dina dem, waaye Ousmane Sonko bu demee moom la xel di gën a dal. Dégg naa tey Waly Diouf Bodian.
Bodian, waaw, di alerter.
Waaw, def alerte.
Waaw, donc nee na am na ñoo xamante ni taxaw nañ pour bëgg a saboter tournée président de la République bu mu war a def.
Waaw, parce que xam nga dégg nañ ci ay wax ñuy wax naan parce que bu ñu demee tey ba patriote yi nga xam ne Ousmane Sonko daf leen a ñaan. Ousmane Sonko dafa ñaan njekk ne président Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee nañ ko teertu, nañu ko sargal, nañu ko wax. Te amoon na ay mbir ñoo xam ne xewoon na Casamance, waa Bois Sacré, ñeneen ak ñeneen ñëpp dañu meroon. Mais Ousmane Sonko alerte bi mu njëkk a def, yaakaar naa ne bi mu waxee président Diomaye Faye rek, bi mu tuddee président Diomaye, la xewoon ci Grand Théâtre gis nañ ko. Ay yuuxoo moo fa bëggoon a jëpp, te yuuxoo yooyu nag kii di président Ousmane Sonko daf koo freiné. Premier ministre dafa freiné loolu pour xamal ne Ousmane Sonko mii kon frère am la. Kon maa la yaakaar ne am na ay nit ñu yéene Ousmane Sonko musiba, waaye Ousmane Sonko yéenewu leen musiba. Tey Ousmane Sonko bu yéene woon Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw, kon du freiné yuuxoo yooyu nga dégg mu géll si waat joxe ndigal ne kat ki nga xam ne mooy président Diomaye buy dem fee ca Casamance nañ ko taxaw yëpp tertu ko. Ñii ci patriote yi nag, ñii nangu nañu, ñii bañ nañu. Waaye duñ leen di ñaan rek mooy ndigal jëfee. Ndigal jëfee comme son excellence nu mu ko waxee nañ ko, son excellence nu mu ko waxee nañ ko defee nanu ñu dem teeru ko ci li nga xam ne mooy tournée économique bi. Waaye tournée économique boobu, wax jooju boo xoolee Ousmane Sonko njëkk na fi taxaw wax tournée boo xam ne war na def Sénégal. Léegi moom bu ñëwee tournée bi ne da koy commencé Casamance, ci dëkk ki nga xam ne mooy premier ministre, lu ko war mooy ñu sargal ko. Mooy li ma la wax tamit ci saa su ne, est-ce que tamit parfois dana yomb wala dana neex a wanaasu? Parce que kat Abdou Khoudia, mënuñu laa jàpp dóor la dóor yu metti, toroxal la, dóor la coup de pied la, gàjj la ba pare, après ngay jooy ñu ne doo fi jooyee. Parce que loolu moo door patriote yi. Parce que kat mbir dafa xew. Loo xam ne kat ñu dis ko, loo xam ne Ousmane Sonko ca terrain meeting ba mu taxaw wax mbir kat nii la bëgg, lii la demee, wax ay dossier ci bëri, ay jigéen ñoo xam ne tudd na leen, tuddul seen tur, waaye xaayaan ku dégg séeréer. Ne dañ leen a épinglé. Nga toog 3 jours ñu teg ko ci li mu waxee naan avant Ak après.
Pendant, après.
Ak pendant ak après. Kon ñu gis après ndaw si génn, tubaarkàlla macha Allah, nday caabi génn bi yor caabi coalition bi, bind ay bindam, posté, wax ay waxam. Léegi na kon mooy maanaam waxi Ousmane Sonko tekki nañ ko, jël nañu waxi nitu système bi, jël leen aj leen. Patriote yi loolu moo leen naqari. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko xamul lu bon. Ousmane Sonko xamul lu ñaaw. Du wax lu ñaaw te du digle lu ñaaw te du ko wax. Kon nag loolu mu wax noonu, après nag lii xew, ñu ne génn leen ngeen tàccu, génn leen ngeen kii, est-ce que tamit dana neex wanaasu? Waaye may ñaan patriote yi nañ ko wanaasu nag. Ndax phénomène bi moo ñaan.
Dem teertu ko.
Ndax jàmbaaru l'islam bi moo ñaan. Ndax tey jii, même tey jii bu patriote yi demul, lii Waly Diouf Bodiang wax am na fu leer fu mu ko teg. Ndax tey jii juboo Ousmane Sonko bii ak Diomaye, nga gis ñuy commencé juboo, di nekk ci jàmm, di kaf, di ree nii.
Am na
Reetaan gu teel gi am na ñu mu naqari. Reetaan gu sell gii. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Billaahi wallaahi, am na ñoo xam ne ñu mu naqari la. Parce que dañu yaakaar ne Ousmane Sonko ñaakaanu yu woon ne sax après dina reprendre dem liggéey. Parce que ba mu ci toogee le 6 novembre boobu la jëloon congé. Ñi ngi naan du dem ak Madiambal Diagne génn jàmbati naan jël na avion ba, jël na ay kiyam Petit Palais. Ousmane Sonko dara deseetu ko fa, ma ngay roñ ak ma ngay wax ak yépp, nekk te voyage d'affaires la demoon. Ndek te voyage boobu mu demoon amu ci réero ak président Diomaye. Kon nag diaboliser day am. Kon li kiy wax nañ ko bàyyi xel. Tey ñu mobiliser ay nit, jël leen yóbbu leen foofu ci diwaanu Casamance, ñu taxaw pour préparer dara bu président de la République ñëw kale dara pour bu ñu ñëwee, bu ñu ko defee atay après ñu naan patriotes yi ñoo fa dem ak patriotes yi taxawee nañu ni taxaw nañu lële. Kon loolu nañ ko xaar ci saa su ne. Kon nag ndigal jëfe, mais daal wax dëgg Yàlla, ah, ñi ngi ree de moom, waaye bégguñu moom ba tey. Wax dëgg Yàlla, muy man di sama morom, ñun ñëpp nag ñi ngi ree. Ndax bu ñu sañoon tey ñu nekk ci jàmm, bu ñu nekkoon ñu seetaan, parce que man wax naa ko fi, waxaat naa ko fa, nee naa la ñoom seen tàkkalikoo gisuma ko. Ñaawoo nag day am, bëñ ak làmmiñ dafay am, mais comme ne carrément président Ousmane Sonko ak Diomaye jeex na, comme ni ñu ko mën a waxee, mooy li ci des rek mooy ay guerre froide da ci am.
Tout à fait.
Waaw, ay guerre froide da ciy am. Li may wax ci saa su ne, parfois nga romb bukki, teg ko bukki, teg ba ne bëy la, fekk noonu dafa sàngoo deru bëy. Loolu kese la, te fekk du bukki, daa rax ci biir ñi rek, deru bëy la sàngoo. Loolu nag dafay am ci saa su ne. Kon nag ay révélation la yoo xam ne dañ koy def ci saa su ne, nit ñi di ci bàyyi xel, nit ñi di ci wax ci saa su ne. Kon Abdou Khoudia, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ci Yàlla def jàmm comme ndigal jëfe. Mais daal wax dëgg Yàlla neexul ci xol patriote yi. Wax dëgg Yàlla na ñëpp àndandoo bës seen xol, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, ñu dem rek def li nga xam ne mooy tertu bi. Képp ñoo xam ne ñoom ñoo fa nekk ci Casamance bi, les bois sacrés, nga xam ne gis nga ni ñu mel ci Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko, gëm Ousmane Sonko, doyloo Ousmane Sonko. La fois passée tera meeting bi, ñoom ñëpp a fa jóg, te duñu ay xale, ay jigéen ñu mag lañu, ay jeeg ñu bàyyi seen kër, bàyyi seen lépp. Ousmane Sonko wootee dañuy ñëw teew di ko jàppale ak doomu Casamance ñëpp, def ay kaar ak yëpp di ñëw comme ndigal jëfee rek. Képp koo xam ne ku ko soxol nangu ak ku ko soxol mayit, nga dem wuy ji rek, nga daal di teer ji. Waaye tamit mënoo dóor nit, toroxal ko, def ko li nga koy def ba pare nga ne ko doo fi jooyee.
D'accord Ngoné, loolu am na solo. Loolu moo nekkoon actualité yi.
Waaw.
Dañuy dem nag ci wàllu liggéey bi. Donc wàllum dëddale, ñi bëgg nga wax ci bari na, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, wàllum liggéey ak dëddale, gis nañ ko tey comme lii ci kaasu kaawu Aziz Dabala. Tey ñu rey ay nit ba pare def ay liggéey, def ci ay mbir ci saa su ne, ay gàllaaj ak ay mbir yu bon ci saa su ne. Loolu nag dafay laaj li nga xam ne moom mooy kaaraange. Chaque jour moo ko nee naa leen, nit waruloo ñàkk li nga xam ne moom mooy kaaraange. Kaaraange da nga ko war a am ci saa su nekk. Macha Allah, boo amee kaaraange, Yàlla suñu borom mën na la dimbali ba yépp loo xam ne luy lore wala yu mel ne comme genre yu mel noonu tey bu ñëwee doo ko fekkee. Kon tey nit ku nekk da ngaa war a am protection ci saa su nekk, parce que ay gàllaaju tul am na tey, buñ la jamee du dugg, buñ la dóoree du dugg, parce que loolu yépp ci kaaraange la am. Ay gàllaaju tul am na loo xam ne ay tul am na ñoo xam ne dañ koy lekk, am na ñoo xam ne dañ koy naan.